Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Billahi mina seytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi feggoo ki nga xam ne moom mooy Cheikh Omar Cissé Ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Cheikh Omar, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi lay fay bu baax.
Waaw, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, ñu lay laaj ci li nga xam ne mi moom mooy génnu àdduna wala boog wàccub liggéeyu Cheikh El Hadji Keba, nekkoon xalif général Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ñu lay laaj nag jaar-jaaram ak jàngaleem ci mbokk taalibe yi, lan la woon?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam. Yaa ngi ñuy laaj ci sunu sëriñ, yaa ngi ñuy laaj ci sunu xalifa, yaa ngi ñuy laaj ci sunu lépp. Wax ci moom, xam naa ne it du yomb, waaye dina yomb. Du yomb waaye dina yomb, du yomb waaye dina yomb, du yomb waaye dina yomb. Lu tax? Li waral baat boobu mooy ñun ci kanamam lañ juddu. Yàlla jël lépp, wala Cheikh Moussa jël lépp tegoon ko si sunu loxo. Ñun xamuñ kenn, Cheikh Alaaji Keba Cissé la ñu xam. Mu nekk xalifa boo xamante ni dafa mat xalifa, xalifa boo xamante ni Cheikh Moussa dafa jëloon sunu lépp jox ko ko, mu téyel ñu ko bañ yëg ko, ba mujj def ñu morom, ba pare ñu mujj mel ni sët ci moom. Lu ci bëri ñiñ may wax xaritu sëñ Alaaji, maa ngi kii rek léegi démb bi ma ñëwee rek, baaba li ma njëkk a wax mooy sa xarit dem na. Nit la koo xamante ni nit ku baax la woon ba tout tànk yi. Démb ku ñëw rek di jaale si, li muy wax mooy sama xarit dem na, sama xarit dem na. Ci koo xamante ni mën nañu wax ne ci mag ñu njëkk ña la, parce que dafa jamono wante ak Cheikh Moussa lu bëri, parce que taawu Cheikh Moussa wala ñaareelu doomam, parce que Cheikh Omar Cissé moo nekkoon taawam, moom moo ci toppam. Waaye moom jëf na ak Cheikh Moussa jëf joo xamante ni nawle Cheikh Moussa la woon, teel a nangul Cheikh Moussa ci jamono ju ne, ci dooleem, mosul dellu ginnaaw ci Cheikh Moussa ba ni Cheikh Moussa manute. Bu yàggul rek, Cheikh Modou Fana Cissé, yàlla na Yàlla yokk leeram, day nettali benn suur bi nga xamante ni ñoom dañoo toog ba ci kanam, moom ak sëñ Alaaji Keba, ñu ànd ñëw ci Cheikh Moussa ne ko dañoo bëgg njël lii nga xamante ni yaa ngi ko joxe nga bàyyi ko, ñun ñu commencé di ko joxe. Waaye ci Cheikh Moussa ci ñemee jël responsabilité am, suur boobu dafa mel ni ko aalu ci seen kaw, ci ñemee jël responsabilité am, waaye ci jàngale. Loolu mooy du ma mos a wàcc, donte am naa ay doom yu ko man ne sama njël fekk maa ngi fi nekk, maa koy joxel sama bopp. Li ma bëgg a wax foofu rek mooy nit la koo xamante ni nanguwutoon baayam daf dara ci dooleem, ci léppam. Cheikh Moussa gërëm na ko, Cheikh Moussa gërëm na ko, gërëm na ko ci saayir, gërëm na ko ci baatin. Wax na ko ci saayir bi ñu dégg ko, baatin bi jëf na ko ba ñun ñëpp ñoo xam ne jëf na ko. Moom Cheikh Alaaji Keba Cissé yàggul dara day nettali, mu ne dafa am benn suur dafa nekk ci tool yi di liggéey, di liggéey, di liggéey. Bi muy liggéey di liggéey ba ci kanam, Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu, yàlla na Yàlla yokk leeram, ñëw seet si Cheikh Moussa. Bi mu ñëwee seet si Cheikh Moussa, bi mu agsee rek, Cheikh Moussa ci xaalam dafa jóg ne ko kañ dem ci Alaaji Keba. Ñu jóg fekk Alaaji Keba, Cheikh Alaaji Keba ci tool yi fi muy liggéeyee. Mu ne ko Cheikh Alaaji Keba Cissé bi dama bëgg nga ñaanal ma. Keba Cissé la ko wax, Keba Cissé bi dama bëgg nga ñaanalal ma ko, parce que dama ko gërëm. Kan moo doon Cheikh Moussa? Kan la Cheikh Moussa di gërëm? Nit la woon koo xamante ni Cheikh Moussa nekkutoon ne da ngay ñëw rek nga am melokaan noo mel rek mu gërëm la. Kenn ci taalibe Cheikh Moussa yi muy Cheikh Mbaye Seck daan na ñëw ba ci moom, mu ne ko Cheikh Moussa damaa bëgg nga gërëm ma. Mu ne ko merewuma la de. Li ma bëgg a wax foofu mooy comme ngërmandeem dafa seeroon. Cheikh Alaaji Keba Cissé daf ko am ci mag ñi, am ko ci xale yi. Ñun ñëpp dañoo seede ngërmandeem ci Cheikh Moussa. Cheikh Alaaji Keba Cissé ñëpp a mën a seede ngërmandeem. Ku mel noonu mu xëy tey wan ñu ginnaaw, ñun njabootam ci saayir, njabootam ci baatin, mën nañu wax ne sax moo ñu jur, parce que niñ ko xamee xamee wuñ ko sax Cheikh Moussa, niñ xamee Cheikh Alaaji Keba Cissé xamee wuñ ko sax Cheikh Moussa. Sunu lépp bi ñu commencé ba fi ñu toll nii, moo ñu yóbbu daara, moo ñu defal lépp. Niñ ko xamee xamee wuñ ko Cheikh Moussa. Ku mel noonu Waxaat ci moom day jafe. Xëy na nag dem bàyyi ñu métti na lool, waaye jàngal nañu. Jàngal nañu ni nga xamante ni noonu la Cheikh Moussa daan doxee, jàngal nañu ni nga xamante ni ci la ko Cheikh Moussa doon teg ci liggéey, ci jaamu Yàlla, ci nit koo xamante ni doo yaakaar kenn te nit ñi dañ lay yaakaar. Ci loolu la ñu tàggat te ci loolu lañ nekk ñun ak bépp taalibe boo xamante ni yaa ngi toppoon ci gannaawam. Tey yóbbu na kër Cheikh Moussa foo xamante ni Cheikh Aliou Cissé rakam, maa ngi koy ñaanal Yàlla woyofal yan bi ci boppam. Waaye fi Cheikh Moussa yóbbu kër gi, képp ku ñëwati rek da nga koy yeesal. Muy li Cheikh Moussa waxoon ci yoonu murid ne sosuma ko de, waaye dinaa ko yeesal ba mel ni maa ko sos. Fépp fu yoon di àgg, fépp fu tarixa di àgg, Cheikh Moussa yóbbu na fa yoon bi, wala Cheikh El Hadji Keba Cissé yóbbu na fa yoon bi. Lii laa bëgg a wax. Xalifa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, yàlla na Yàlla yokk leeram. Cheikh El Hadji Keba Cissé moo ko am ci kaw suuf. Cheikh Moussa mii di bàyyam sax amu ko woon, waaye Cheikh Moussa nag waxoon na ne kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqadi kanam la jëm. Kon Cheikh El Hadji Keba Cissé woote Cheikh Moussa la yoroon. Cheikh Moussa gërëm na ko, ñun doomu Cheikh Moussa yi gërëm na ko, doomu Cheikh El Hadji Keba Cissé yi gërëm na ko. Te ngërmaane Yàlla moom la lépp di ut, bépp mbindeef lépp luy ut ngërmaane, ngërmaane Yàlla ngay ut. Cheikh El Hadji Keba Cissé am na ko. Ñu ngi ñaanal njabootam gi, njabootu boppam gii nga xamante ni moom la jural boppam, yàlla na Yàlla barkeel ko, yàlla na Yàlla taxawu ko ci barke Cheikh Moussa. Barke nag sax mën naa wax ne barke na, li ci des màgg rek moo des, màgg rek moo des. Barke am na lu ci màgg barke, parce que moom jëf na ko, Cheikh Moussa jëf na ko. Kon kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqadi kanam la jëm. Ñu ngi ñaan yàlla na Yàlla barke lépp, barke Cheikh Moussa. Di sant bu baax, di jéggalu fi ñuy fekk ni wax ci dafa jafe te dafa métti suñu xol. Cheikh El Hadji Keba Cissé dem na, ñun suñu xarit la woon. Ñun personnellement dafa am luñ ñu jagleeloon. Voilà, su daan dem lu mu sëri sëri ak fu mu mënta dem, man daf may woo ànd ak man. Su ma wooyee, su ma ñëwee, moo ma yëlif, xam na ne moom sama lépp, waaye li may wax ndax di nga mën a dem la may wax. Maa ngi fàttale ko si ñaari tukkeem yu mujj yi rek nga xamante ne mu ngi dem Louba, bëggoon fa dem te leer nañu ne mënu dem. Su ma woowee, li may wax mooy ndax di nga mën a dem. Ma ne ko sëñ bi, pare naa ak yow pour lépp. Ku mel noonu tey xëy wan ñu ginnaaw, métti na, métti na, métti na, waaye ñu ngi sant, alhamdulilah ala kulli aal, ngir xam-xam bi ñuy Cheikh Moussa jox, xam-xam bi ñuy Cheikh Moussa jox dékku na lépp. Ñu ngi koy ñaanal moom Cheikh El Hadji Keba Cissé, li mu fi bàyyi yàlla na ko sunu borom taxawu ci barke Cheikh Moussa. Moom duñ ko ñaanal parce que am na lépp laata mu fi jógee. Dafay am benn waaye dafay taalif benn taalif, mu ne Cheikh El Hadji Keba, li baax li ngay defal sa baay, doo toog ba sa xel daj nga bàyyi. Mu ne Cheikh El Hadji Keba, li baax li ngay defal sab seex, doo toog ba foog ne man nga seex. Yow Cheikh El Hadji Keba, sigil, xam ne gañe nga duniyaa. Moom Cheikh El Hadji Keba xare na ba gañe duniyaa, kon amatuñ dara luñ koy ñaanal. Ñu ngi ñaanal kon li mu fi bàyyi, yal na Yàlla barke lépp, barke Cheikh Moussa. Di wax wasalaamualeykum wa rahmatullah. Jërëjëf, alhamdulilah.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.